Bokki julli ci bokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Niki alxames yem ak 17 ci weeru février ci atum 2022, teewaloon nañ leen ci dëkk bi nga xam ne moom moo di Afe Mbàkke, di dëkku Serigne Moussa Mbàkke moom Serigne Abdou Lakram Mbàkke. Ginnaaw bi ku tedd ki Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbàkke, xalifa général kullu murit, jógee Poroxaan ñëw ci dëkk bi nga xam ne moom moo di Afe ngir seet si xaritam, wóllëreem di Serigne Moussa Mbàkke moom Serigne Abdou Lakram Mbàkke, di dëkk boo xam ne kii di Serigne Moussa Mbàkke moom Serigne Abdou Lakram fii la nekk, nekk fi nekkin woo xam ne nii la ko sunu borom diglee ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ko tedd ki Serigne Touba Xaadim Rasul, te moo di boole liggéey ak bay ak jaamu Yàlla ak di dimbale askan wi, di ko ñu xam ci réewum Sénégal. Diine ji itam ràññee ko lool, mu doon itam taalibeb Serigne Touba boo xam ni liggéeykat la bu mag, ngir kat li koy firndeel mooy bokk na ci baykat yi ëpp lu ñuy bay fii ci réewum Sénégal. Ba tax moom Serigne Moussa Mbacke moom Serigne Abdou Lakram Mbacke xëye woon doon teeru gan gu màgg fi moom di Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbacke, te ku ne xam xaritoo ak wóllëre gu yàgg lool ci digganteem ak Serigne Moustapha Abdou Lakram Mbacke, ngir ku tedd gi Cheikh Abdoul Ahad Mbacke Xaadim Rasoul moo leen boole woon. Ngan gi nga xam ne Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbacke gane si na ko Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Abdou Lakram day gën a firndeel boole googule. Lii lay waral bi sang bi di Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbacke ak see Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Abdou Lakram teeru na ko, berndeel ko, nuyoole ko itam ak njaboot gi ak taalibe yi. Lii nag mi ngi amee woon ci teewaayu mbooloo mu takku bàyyi ko woon ci ay gox yu fasanti ko. Bi ñu jógee foofu itam, kii di Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbacke wéyal na jéegoom yu barkeel yooyu lee, ànd ak Serigne Moussa Mbacke moom Serigne Abdou Lakram dem ci néegu Yàlla bi nga xam ne moo ko liggéey ci corniche bi nga xam ne moo nekkee ci boo jógee Njaareem. Ginnaaw bi Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbacke agsee nag, léemu na néegu Yàlla bi lee, ñaan fa itam, ñaanal kii di Serigne Moussa Mbacke moom Serigne Abdou Lakram, ñaanal itam mbooloo mi, ñu teeru ko ci yar ak ci teggin, boole ko ay xarkanam yu fees dell ak mbégte. Lii lépp mi ngi amee woon ci teewaayu Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Alioune Mbacke. Ku xam Cheikh Mahamadul Muntaxa xam seen diggante ñoom ñaar, ku xam Serigne Moussa Abdou Lakram itam xam seen diggante ñoom ñaar. Moom Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Alioune ci la daal di jële kàddu gi, waxtaan ak mbooloo mi ci turu Serigne Moussa Mbacke moom Serigne Abdou Lakram. Ginnaaw ay kàddoom nag, ci la kii di Serigne Moussa Mbacke moom Serigne Abdou Lakram moom it jël kàddu gi, waxtaan ak taalibe yi, digal leen, wan leen itam lépp lu fi nekk ginnaaw Yàlla taalibe yi rek ñoo ko fi def, na ko ko tedd gi Cheikh Mahamadou Lamine Bara Mbacke Falilou daan waxe, soññi taalibe yi ci jaamu Yàlla ak nangoo liggéey ak maandu, nekk benn, boole seen doole ak seen pas-pas. Kon ñu àndandoo teewlu kàddu yu am solo yooyu.
Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alxalq sayidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man ihtada bi hadihim ila yawmi din. Bokki jullit yi, ginnaaw ba nu sante sunu Borom tabaraka wa taala, nuy julli ci yonent bi Muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant Xadimu Rasul, di sant sëñ Muntaxa mii ko fi nekkal te ñëw fi léegi fii ci jumaa ji nga xam ne sëriñ Moustapha Lakram moo ko tabax te jaar fee ca dëkkam ba di Afia. Kon kenn ku ne suñu xelam dana dem ci sëñ Afia Mbàkke ma nga xam ne Serigne Touba daana ko jiital muy julli. Alhamdulilah, loola tey lii lépp feddali na ko. Waaw, kon alhamdulilah, sunu Borom loo ji rek loolaay sax. Kon loola sax na tey aw yiw ba Sëriñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér, te liggéey bi muy liggéeyal Xaadimu Rasul yàlla na àggale naal yépp te ànd ko ak moom, te lépp dëppoo ngërëmal Serigne Touba. Kon Serigne Moustapha, ñi ngi lay sant bu baax, mi ngi sant mbooloo mi fi teew yi yëpp, góor ak jigéen ñëpp. Gis nañ yéene yi, gis nañ taxawaay yi, gis nañ jëf yu rafet yi. Jëf yi feddali nañ ko ci kanamu sëriñ bi, mu jottali ko na mu gën a rafete. Ndax kenn ku ne na nga ko waxee, na nga ko yéenee, na nga ko jëfee, noonu la ko jottalee sëñ bi ci sunu kanam ñun ñëpp, muy lu leer nañ. Yaakaar naa ne ko kuy wóolu kooku ku mat a wóolu la. Alhamdulilahi rabil alamin. Kon yàlla na Yàlla xeeb dolli. Sëñ Moustapha, ñu ngi lay sant. Sa taxawaay yëpp mooy fonk doomu aadama, na Xaadimu Rasul doon def, roy ca yonente ba Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne mission moo doon defar doomu aadama. Serigne Touba moo doon defar doomu aadama, looloo ko indi woon. Nga roy loola, teg ca sa tànk, topp joxañ booba muy siratal mustaqima. Doomu aadama yëpp ñor la. Ku gis nit ñi ni ñu xëlëf xëlëfee ak yéen a ji ñu am ci yow ak ni ñu ñëwee, da nga xam ne lii kat la mag ñi jëmbatoon sax na te dundal nga ko bu baax a baax. Bu doon benn, yóbbu nga ko 100 wala 1000. Loola ñëpp teg nañ ci seen bët. Kon doomu aadama yi moom, ku leen fonk rek sunu Borom fonk la, ndax lépp a ngi ci doomu aadama yi. Kon alhamdulilah, ni nga leen fonke, ni nga fonke mbokk yi itam, fonkeel googu àgg na ci ñoom.
Te mën naa ci seede bu baax a baax a baax. Ku fonk mbokk nga, ku fonk taalibe yi nga, lépp lu la jox nga defal leen ko ci lu baax, boole kook mën a liggéey nag, konte ci sa bopp, waaw, ci saw ñaq. Waaw, li ma koy faral di waxe, di dunde saw ñaq, loola waay jox nga defal ko ko ci Sëñ Tuubaa. Alhamdulilahi rabbil alamin. Kon noo ngi ci sant bu baax. Waxtu wi dafa gàtt de, kon buñ fi doon nekk di wax fi la ñuy yendu, waaye defe naa ne alhamdulilah, kenn ku ne la dàq ci wax mooy booy wax kenn ku ne ci sa xel ak sa xol ak ci sa déggin nga xam ne lii kat dëgg la. Waaw, kon alhamdulilah, ginnaaw loolu am na ci, noo ngi sant bu baax, di la tiitaroo bu baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla, ci sa doxalin. Te képp koo xam ne yaa ngi roy Sëñ Tuubaa, foofu nga war a teg sa tànk. Waaw, bu ko ñëpp defee rek, alhamdulilahi rabbil alamin, coow du am, ndax Sëriñ Tuubaa liggéey ak jaamu Yàlla la santaane. Yaa ngi liggéey, yaa ngi jaamu Yàlla, lu la waay jox da koo neex rek, waaye laajoo kenn dara. Bu ko defee loola itam nga defal ko ko fa nga xam ne fa la mooy siraatul mustaqima, di dimbali doomu aadama yi, di leen yërëm, di leen teetee. Wax dëgg Yàlla, ñi nga dimbali bu ñu daje woon fii duñu fi xaj. Loolu lu leer nañu la. Kon noo ngi lay sant bu baax, ginnaaw sunu mbokk nga ci wàll yépp nag, ñuy am mbégte ci wàll googu, di ci sant bu baax a baax sunu Borom tabaraka wa taala. Kon ku fi ñëwoon rek te indi jàngoro, yàlla na ko sunu Borom saafara. Yàlla barkeel njaboot gi, Yàlla may nu kattan ak wér goo xam ne danañ ci gën a mën a jaamu sunu Borom tabaraka wa taala, mi nga xam ne Serigne Touba ci moom la wéeru woon ba jox ñu tegtal bii nga xam ne mooy bi mu ñu jox, mooy nuy sàmmonte ak doomu aadama yi ci di leen jox seen àq, di jéggale, di jëlale, kon ak di topp siraatal mustaqima, di liggéey ak jaamu Yàlla. Kon noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Serigne Moustapha Serigne Abdoul Akram Mbacké mu wax ne asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Serigne Moustapha Al Akram Mbacké nee na mi ngi wax alhamdulillahi rabbil alamin.
Maa ngi koy wax rek.
Nee na mi ngi koy wax rek.
Soobee Yàlla maa ngi koy sant.
Ba fu mu soobee Yàlla, seede ne sëñ Moustapha Al Akram mi ngi koy sant rek. Mu ne di war sunu Borom ne ko moom rek la, moom Yàlla. Nee na amul benn buur boo xam ne jaamu nga dina jëriñ, ñàkk ngaa jaamu ko lor ku dul sunu Borom subhanahu wa taala. Di wan sunu Borom ne ko ñi nga yónni ñëpp nangu nanu leen. Waaye ki nga xam ne moo mottali li ab yonent, ab yonent du wàcc ginnaawam, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, di Muhammadul Mustafa. Ñoo ngi seere ne gëm nañ moom yonent Yàlla Muhammad li nga ko yónni, te topp na ay ndigal, te matal na it li nga ko yónni moom Seydina Muhammad.
Maa ngi seere.
Serigne Moustapha Al Akram Mbacké nee na mi ngi seere ne Serigne Touba Mbacké mi nga xam ne amuñu lu dul moom.
Teete nanu.
Teete nanu.
Ci yoonu Yàlla ak yonent.
Ci yoonu Yàlla ak yonent si Yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam.
Ba gisatuñu lenn.
Ba gisatuñu lenn lu dul Serigne Touba Xaadim Rasul. Kon ñu ngi koy sant moom Serigne Touba Xaadim Rasulillahi.
Tey nag.
Nee na tey nag.
Bu sëñ Cheikh Aliou mi waxoon rek doyoon na.
Nee na bu Serigne Cheikh Aliou Mbacké mi waxoon rek doyoon na.
Waaw, kan mooy sëñ Cheikh Aliou?
Ndax nee na kan mooy Serigne Cheikh Aliou Mbacké?
Bu la neexee gaatif ko.
Nee na bu la neexee nga tiif ko.
Ba ci Cheikh Mamadou Moustapha.
Ba ci Cheikh Mouhamadul Moustapha.
Gaatif ko ci Xaadimu Rasuul.
Da nga naan Serigne Cheikh Aliou Mbacké, ne Serigne Aliou Mbacké, Serigne Aliou Mbacké, Serigne Modou Moustapha, Serigne Modou Moustapha, Serigne Touba Xaadimu Rasuul, sunu yaakaar tey ak ëllëg.
Kon bu waxee.
Nee na kon bu waxee.
Sëñ Touba Cheikh Modou Mountakha ñëw.
Seen Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké ñëw fi.
Mu yëkkati léegi 800.
Mu yëkkati léegi.
800 pàkk.
800 pàkk.
Joxe ko addiya.
Joxe ko addiya.
Kooku xam nga kon doon na Touba dara.
Kon kooku xam nga ne doon na Touba dara moom Serigne Cheikh Aliou mii.
Kon loolu mu wax.
Kon nee na loolu Serigne Cheikh Aliou wax doyoon na sëkk. Nee na kon nag.
Dama mënta ñàkk wax rek.
Serigne Moustapha Lakaram Mbacké nee na dafa mënta ñàkk a wax rek.
Ndax nee na nit ñi ni nu doxee.
Suñu diggante ak ñoom.
Suñ diggante ak ñoom.
Ci yëg-yëg bi.
Ci yëg-yëg bi. Ak bëgg gi.
Ak boole gu nu Yàlla boole ñoom.
Ak boole gi nu Yàlla boole ak ñoom.
Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo nu boole kóllëre gi dëgg-dëgg.
Ak Serigne Touba Xaadim Rasul mi nga xam ne moo ñu boole kóllëre gi dëgg-dëgg.
Kon loolu du ma ñàkk ko wax.
Serigne Moustapha Lakaram nee na kon loolu du mën a ñàkk a wax.
Loolu rek moo ma wax lool.
Nee na loolu rek moo ko wax loo.
May sant Yàlla bu baax.
Serigne Moustapha Lakaram Mbàkke nee na muy sant Yàlla bu baax.
Di leen sant.
Di leen sant yéen ñëpp.
Taalibe yëpp.
Taalibe yëpp.
Ñu déggoon suñu kàddu.
Ñu déggoon sunu kàddu.
Nañu yëg ne.
Nanu yëg ne.
Diggante bëkk démb ak léegi.
Diggante bëkk démb ak léegi.
Ngeen wuy see ne.
Ngeen wuy see nii ngeen wuy see.
Loolu lu rëy a rëy.
Serigne Moustapha Lakaram Mbàkke nee na loolu lu rëy rëy la.
Naam bu ko kenn woote woon it nag.
Nee na naam bu ko kenn woote woon itam. Faw ñu wuy si ko.
Sëñ Tuubaa jëm si ci ñun.
Ndax Serigne Touba moo jëm si ci ñun.
Waaye Sëñ Tuubaa nag ku mu jëm si ci moom.
Nee na Serigne Touba nag ku mu jëm si ci moom.
Ku ci réer.
Ku ci réer.
Doo feeñ.
Doo feeñati ba mukk.
Waaye ku ci feeñ.
Waane ku ci feeñ.
Kenn mënu laa tee fël moom.
Kenn mënu laa tee fes, kenn mënu laa tee fël.
Kon loolu.
Serigne Moustapha Lakaram Mbàkke nee na kon loolu.
Bu ngeen ko defee.
Bu ngeen ko defee.
Ma sant ci Yàlla.
Mu sant ci Yàlla.
Santaat Yàlla ci xéewal gi ma leen yéene.
Santaat Yàlla ci xiiwal gi nga xam ne moom la ñu yéene.
Kon nag loolu.
Serigne bi nee na kon loolu.
Moo waral ma toogaat nii.
Moo waral mu toogaat jotaayam bii.
Ngir wax ak yéen.
Ngir wax ak nun.
Daray àdduna dugg ci.
Nee na mbir mi daray àdduna dugg ci.
Ndax su ma ci bëggoon daray àdduna.
Ndax bu ci bëggoon daray àdduna.
Damay tàllal sëñ bi micro bi.
Day tàllal sëñ bi micro bi.
Mu wax ak yéen.
Mu wax ak nun.
Waaye lu muy jariñ?
Waa nee na lu muy jariñ?
Léegi nee naa ko deseloo ma dara.
Léegi nee na moom sëñ Muntaxa, sëñ Moussa Lakaram na ko deseloo ma dara yow sëñ Muntaxa.
Maa la war a wax loolu, maa la war a wax ne deseloo ma.
Cheikh Mahamadul Muntaxa, Serigne Touba ne ko yow sëñ Moustapha Lakaram maa la war a wax ne deseloo too ma dara. Sëñ Moustapha Lakaram nee na loolu doy na.
Kon nag bu sëñ bi toogee.
Kon bu Serigne Cheikh Aliou Mbacké mi toogee.
Wax ak yéen.
Wax ak nun.
Ñaan rek ci war a
Nee na naan rek, ñaan rek moo ci waroon a tege, moo ci waroon a toog.
Waaye nag man lam yushkuri naas laa yashkuri llaah.
Mu ne yonent bi alayhi salaatu salaam nee na ku dul sant Yàlla doo sant nit ñi.
Kon nag faaw ñu sant leen.
Nee na kon faaw nag ñu sant leen.
La in sakartum la azidannakum.
Sunu borom subhaanahu wa taala ne waxtu ngeen sante man Yàlla maa moom samay ndollal te ñiy sant laa koy xaaral, ku sant ma dolli la.
Moo tax ñu sant leen.
Nee na kon moo tax ñu sant leen.
Yéen a desee leen ñu dara.
Sëriñ bi nee na yéen a deselatu leen ko dara.
Ndax ñenn ñi bëgg nañoo gis sëñ bi.
Ndax nee na ñenn ñi bëgg nañoo gis sëriñ bi.
Waaw, gis nañ ko.
Nee na gis nañ ko.
Boo ko joxee loxo.
Boo ko joxee loxo.
Lu muy jëriñ?
Lu muy jariñ?
Pas-pas bi rek.
Nee na pas-pas bi rek moo ci am solo.
Te def ngeen.
Nee na te def ngeen ko.
Faw mu tudd ci tuuti naa ndax ci àdduna la ne.
Nee na faw mu tudd ci tuuti ndax ci àdduna la ñu ne.
Dafa fekk président Moustapha Niasse.
Dafa fekk président Moustapha Niasse.
Dafay doon koo xam ne lu ma dugg rek mu dugal ko jël.
Dafay doon loo xam ne moom sëñ Moustapha Lakaram lu mu dugg rek boole ci ki nga xam ne mooy président Moustapha Niasse dugalaale ko ca.
Barki dem ci jumaa jële ca kër Madiabel.
Nee na barki démb ca jumaa jële ca kër Madiabel.
Omar Fall mi di
Nee na Omar Fall mii la yónni woon.
Jox Muntaxa ab lim.
Jox Serigne Mountakha ab lim.
Muntaxa sama ko.
Mountakha leeram gii.
Wane ne naa ko jox sëñ bi.
Wane ne na ko jox sëriñ bi.
Ma jox ko.
Mu daal di ko koy jox.
Mu toggal, mu dalal ma këram.
Mu dalal ko këram.
Te mënu ma faa àgg.
Te mënu faa yegg.
Mu togg ay añ.
Mu togg ay añ.
Ma ne ko yóbbul ma ko ca làmp ma fa ne mu sëñ Moustapha Bassirou.
Mu ne ko yóbbul ma ko ci sëriñ Lamp ma fa nekk moom Serigne Moustapha Bassirou.
Waaye teewul añ ba.
Waaye teewul añ ba.
Omar ñoom ñii ñoo ko indiwaat Porokhane.
Ñoo Omar ñii ñoo ko indiwaat Poroxaan.
Ba ma añ ci.
Ba man ci moom sëñ Moustapha Lakaram.
Kooku nag.
Nee na kooku nag.
Du ndaw ci man.
Nee na du ku ndaw ci moom.
Du ku ndaw it ci sëñ Muntaxa.
Du ku ndaw it ci Serigne Mountakha.
Waaye du ku ndaw ci Sénégal.
Waaye du ku ndaw it ci Sénégal.
Waaw, mu sant.
Sëñ Moustapha Lakaram Mbacké nee na loolu faaw mu sant ko.
Ndax dafa jël Mbay Jonn maire Ngoundiane.
Ndax dafa jël Mbay Jonn meeru Ngoundiane.
Ak doomam ji di Omar Fall.
Ak doomam ji di Omar Fall.
Nekk ci opérateur bu mag ci réew mi.
Nekk ci opérateur bu mag ci réew mi.
Ne ko dem leen teew ci wetam.
Ne ko dem leen teew ca wetam rek.
Nee na loolu nag.
Danaa ci sant.
Moom sëñ Moustapha Lakaram nee na dana ci sant.
Bi mu ñëwee.
Nee na bi mu ñëwee.
Mu fekk fi docteur Camara.
Mu fekk fi docteur Camara.
Docteur Aliou Camara.
Docteur Alioune Camara.
Mi nga xam ne.
Mi nga xam ne.
Ku ne xam na ni mu demee ci dëkk bii.
Ku ne xam na ni mu demee ci dëkk bii di Njaareem.
Mu dem bene.
Mu dem ba ne.
Adduna day.
Adduna day.
Daal defe naa ne Yàlla defal na ko ci na mu ko bëggee.
Mu ne Yàlla defal na ko ci noo xam ne jekkoo na ne àdduna te mooy na mu ko bëggee.
Waaye dafa bëggaat.
Waaye dafa bëggaat.
Walbatikuwaat.
Walbatikuwaat.
Xool nag yoon bi dëgg-dëgg.
Xool li nga xam ne mooy yoon bi dëgg dëgg dëgg.
Xool lislaam.
Xool lislaam.
Na mu ci sóobu woon.
Na mu ci sóobu woon.
Mu dolli ko.
Mu dolli ko.
Maa ngi wax sëñ bi léegi nag.
Nee na mi ngi wax sëñ bi léegi ne ko.
Docteur Camara sama xarit la.
Docteur Camara sama xarit la.
Masaalikul Jinaan la doon liir.
Waaye Masaalikul Jinaan La doon liir.
la doon liir. Ba far ñëw ci sëñ bi.
Ba far ñëw ci Serigne Touba Xaadim Rasul.
Yàlla dogal mu ànd ak man.
Yàlla dogal mu ànd ak Serigne Moustapha Lakaram Mbacké.
Kooku mu fekk
Kooku mu fekk ko fi.
Léegi nii.
Nee na léegi nii.
5 million la ma jox.
5 million la jox Serigne Moustapha Lakaram moom docteur Aline Camara.
Ne gàmmu laa ko bëggoon a yóbbu.
Ne gàmmu laa ko bëggoon a yóbbu.
Def ko ci liggéeyu Sëñ Touba.
Def ko ci liggéeyu Serigne Touba bi.
Waaye ginnaaw ñëw na ci yow.
Waaye ginnaaw ñëw na ci yow.
Te man awma lu dul yow.
Te man awma lu dul yow.
Mi ngi nii.
Mi ngi nii.
Ma ne ko indi sagal ma.
Ma ne ko indi sagal nga ma.
Jox sëriñ.
Daal di koy jox Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, Yàlla fi yàgg te ànd ak wér.
Te lépp ci jëmbatal président Moussa Niasse.
Nee na lépp nag njëmbatal président Moustapha Niasse génnu ci. Ndax jege nañu ñoom.
Mu ñëwee nag.
Bi mu ñëwee nag.
Mu fekk fi Malick Fall.
Mu fekk fee sunu xarit, sunu wóllëre, maire bu Diourbel, maire Malick Fall, député.
Di taalibe.
Di taalibe. Di ku bëgg lu baax.
Te bàyyi ma xel.
Te bàyyi Serigne Moustapha Lakaram Mbacké sunu yaakaar xel lool.
Mu ñëwee ba
Bi mu ñëwee ba noppi.
Mu fekk fi Aji Seen.
Mu fekk fi Aji Seen, maire bu Patar.
Soog a toog ci jotaay bi.
Di soog a toog ci li nga xam ne moom moo di xilaafa gi, muy jotaayam maire bi.
Sori ci man.
Moom Aju Seen, maire ku sori ci Serigne Moustapha Lakaram Mbacké la.
Boo nee opérateur yi yëngu ci wàllu jiw.
Nee na koo ne opérateur yi nga xam ne ñu ngi yëngu ci wàllu jiwu.
Boo nee benn ñaar, boo tuut mooy ñetteel.
Boo nee benn ne ñaar, Aju Seen maire di ñetteel ba.
Ndax 45 département yëpp.
Ndax 45 département yëpp.
Ku ci ne am na lu mu fay jëf.
Bu ci nekk am na lu mu fa jox moom Aju Seen.
Mu fekk.
Mu fekk ko fi.
Fekk fi au conseil bi nga xam ne Mamadou Ba.
Fekk fi au conseiller bi nga xam ne mooy Mamadou Ba.
Mama Umu lañ koy wax.
Mama Umu Ba lan ko gën a miine.
Mu ànd ak Soogi Tin.
Mu ànd ak Alxaaji Soogi Tin, di sunu xarit, di sunu wëllëre.
Bokk ci njaboot.
Bokk ci njaboot gi.
Waaye bi mu ñëwee ba Tooki nag.
Waaye bi mu ñëwee ba Tooki nag.
Mu fekk fi maire Tooki.
Mu fekk fi meeru Tooki.
Boobu it di soog a toog.
Moom it di soog a toog.
Muy Moussa Thiaw.
Muy docteur Moussa Thiaw, yal na Yàlla téeñal la yéen bi.
Ànd ak ñu ko gën a jege.
Ànd ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ko gën a jege ci liggéey bi, fas yéene ci ànd ak moom ci liggéey bi.
Saloum Sarr.
Muy Saloum Sarr.
Alaaji Sarr.
Ak Alxaaji Sarr.
Mi nga xam ne fële mu nekk France.
Moom mi nga xam ne fële mu nekk ca France.
Ci at yële sax mayuñu ko woon muy jokkoo lu bari.
Ci at yële sax mayuñu ko woon muy jokkoo lu bari.
Ndax ci ñi liggéey avion yi ci la bokk.
Ndax moom Alxaaji Sarr ñiy liggéey avion yi ci la bokk.
Ingénieur bu mag boobu.
Nee na di ingénieur bu mag ca France.
Damaa gis ci moom jikko ju baax nag.
Mu ne daa gis ci moom jikko ju baax.
Yow xamee léegi moom kenn.
Ba mu ko xamee léegi matul 15 jours.
Kon fi yable.
Moom bu fi yeblee moom Pape Modou Fall, dëgg moo wóor.
Te Ousseynou Fall mi nga xam ne tey.
Ousseynou Fall mi nga xam ne tey.
Bi ñuy tànn journée internationale de l'alphabétisation.
Bi ñuy tànn journée internationale de l'alphabétisation.
Ci kanam sëñ Cheikh Aliou.
Ci kanam Serigne Cheikh Aliou mii.
Ñu ànd ak sëñ Mbaye Thiam.
Ñu ànd ak Serigne Mbaye Thiam.
Bi ñuy tànn ki ñu koy jox ci Njaaréem.
Bi ñuy tànn ki ñu koy jox ci Njaaréem ci wàllu alphabétisation.
Mu tànn.
Mu tànn ko.
Mu ne ma kañ tànn ca Thiès mooy Cheikh Anta Diop.
Mu ne kanu tànn ca Thiès mooy Cheikh Anta Diop.
Ci réew mépp.
Ci réew mépp.
Kañ tànn Fatick mooy Macky Sall, président de la République.
Kanu tànn Fatick mooy président Macky Sall.
Président de la République.
Président de la République.
Ñu ñëw tànn la yow ci région Njaaréem.
Ñu ñëw tànn la yow ci région Njaaréem gépp.
Defe naa nee na boo demee UNESCO.
Nee na defe naa boo demee UNESCO.
Danga fa fekk turu Mamadou Moustapha Abdoul Akram.
Danga fa fekk turu Serigne Moustapha moom Serigne Abdoul Akram Mbacké.
Kon Ousseynou Fall itam kon
Kon Ousseynou Fall ku rëy la ci Serigne Moustapha Lakaram.
Mu indi loon ma Modou Fall.
Mu indi loon ko Pape Modou Fall moom mi la.
Dama tàmbalee gis ci moom jikko ju baax.
Te mu tàmbalee gis ci Pape Modou Fall jikko ju baax.
Kon moom itam mu fekk ko fi.
Kon moom itam mu fekk ko fi.
Waxoon naa gouverneur région bi.
Nee na waxoon na gouverneur région bi.
Bu sëñ bi agsee rek ma woo la.
Bu sëriñ bi yegsee rek ma woo la.
Waaye bi sëñ bi agsee sama xel mënatut a nekk.
Waaye bi sëriñ bi yegsee moom sëñ Moustapha Lakaram xelam mënatut a nekk ci lu dul sëñ Muntaxa Mbàkke, ba sëñ Tuubaa la gis.
Loolu moo tax sax woowuma ko.
Nee na loolu moo tax.
Kon dana fi teew.
Moo tax woowul gouverneur Gorgui Mbaye ne kon dana fi teew.
Ak kilifa yi jóge feneen fu ne.
Ak kilifa yi nga xam ne ñuy jóge feneen fu ne.
Di ay kilifa foofa.
Di ay kilifa fa foofee.
Di ay chef religieux.
Di ay chef religieux.
Wala ñuy kilifay aada.
Wala ñuy kilifaay aada.
Ak njaboot sëñ Tuubaa gi nga xam ne ñu ngi suñu biir.
Ak njaboot ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul bi nga xam ne ñu ngi ci suñu biir.
Kon loolu bu amee.
Kon loolu bu amee.
Dara desatul.
Dara desatul.
Lu dul ñu sant leen.
Lu dul ñu sant leen.
Sant itam sécurité bi fi ñëw.
Sant sécurité bi nga xam ne moo fi ñëw.
Capitaine Ndaw.
Mu ne capitaine Ndaw.
Yilif compagnie bi.
Yilif compagnie bi.
Ak colonel Diouf ma yilif zone bi yëpp.
Ak colonel Diouf mi nga xam ne moo yilif zone bi yëpp.
Nekk Thiès.
Te nekk Thiès.
Ñëw.
Ñëw.
Taxawul taxawaay bi.
Taxawal ñu taxawaay bu rafet bi nga xam ne moom lañ taxawee.
Ak sëñ Moussa moom sëñ Moustapha Bassirou.
Ak Serigne Moussa moom Serigne Moustapha Bassirou.
Te sécurité bi ak ànd bi ma ànd ak sëñ bi.
Ci sécurité bi ak ànd bi mu ànd ak sëñ bi.
Di ànd bu rëy.
Di ànd bu rëy.
Di bu rafet.
Di bu rafet.
Di bu baax ci yoon bi.
Di bu baax ci yoon wi.
Di bu baax ci sëriñ bi.
Di bu baax ci sëriñ bi.
Di bu baax suñu diggante.
Di bu baax ci suñu diggante moom. Ñoom ñëpp nag.
Lañu boole cant.
Lañu boole cant gi.
Joxoon ko sëñ Cheikh.
Joxoon ko Serigne Cheikh Alioune mii.
Te def na ko.
Te def na ko.
Waaye ma feddali ko.
Waaye nee na mu feddaliwaat ko rek moom sëñ Moustapha Lakaram.
Di leen sant.
Di leen sant bu baax.
Di leen gërëm.
Di leen gërëm bu baax.
Di leen wan ne.
Di leen wan ne.
Bisu tey bii.
Bisab tey bii.
Bis la ci man.
Bis la ci moom sëñ Moustapha Lakaram.
Ndax ñëw fii de.
Ndax ñëw fii de.
Moom maa ko sàkku woon.
Moom moo ko sàkku woon moom Serigne Moustapha Lakaram.
Ne ko boo fi duggee dana ma neex.
Ne sëñ Cheikh Mouhamadou Mountakha boo fi duggee dana ma neex lool.
Mu yebal sëñ Moussa barki démb.
Mu yebal Serigne Moussa barki démb.
Matagut 48 heures yaakaar.
Matagul 48 heures.
Matagu ko.
Matagu ko.
Ne ko nag bala muy ñëw fii day jaar ca kër ga.
Ne ko nag bala muy ñëw fii day jaar ci kër ga di Afia Lakaram Mbàkke.
Ba mu fa jaare nag.
Ba mu fa jaaree nag.
Lam fa jaare.
Lam fa jaare.
Ak lu tax mu jaar
Ak lu tax mu jaar fa. Moo ko xam moom Cheikh Mouhamadou Mountakha Serigne Touba.
Waaye bi ngeen ñëwee.
Waaye bi ngeen ñëwee.
Ngeen sagal ko, sagal ma nag.
Ngeen sagal ko moom sëñ Moustapha Lakaram mii.
Ak lam fa gis.
Ak lam fa gis.
Yaakaar naa xolam sedd na.
Yaakaar na ne xolam sedd na.
Ca Nioro lañ ma waxee ne.
Ca Nioro lañ ko waxee ne ko.
Sëñ bi tey moom dafa sawar.
Sëñ bi tey moom dafa sawar lool. Dafa bég lool.
Ku ne xam na ni bég.
Te ku ne xam ne Cheikh Mamadou Mountakha bég na.
Mbégte moom.
Mbégte moom mii.
Yàlla nañ ci doon ñun.
Yàlla nañ ci doon ñun ñëpp.
Ni sëñ bi waxee léegi.
Ni ko sëriñ Cheikh Aliou waxee léegi.
Ku yore ràgg.
Ku fi yore ràgg.
Muy jàngoro.
Muy jàngoro.
Ak jàngoro yi ci ne ci réew mi.
Ak jàngoro ji ne ci réew mi.
Ak ji fi jiitu.
Ak ji fi jiitu woon.
Ak ji waaj a ñëw.
Ak ji waaj a ñëw. Yàlla nañ ci Yàlla musal ñun ñëpp. Lii aw yiw.
Fi ne woon ci réew mi.
Fi ne woon ci réew mi. Dara dara.
Waaye nag Yàlla dimbale na.
Waaye nag Yàlla defal na ko ndimbal ba dimbale ko.
Loo xam ne.
Ndimbal loo xam ne.
Moo waral tey.
Moo waral tey jii.
Ma xaw a dëgër.
Mu xaw a dëgër moom sëñ Moustapha. Ba mën a wax ak ñun.
Waaw, man am murid laa.
Ndax moom am murid la.
Damay daanu comme murid yi.
Dafay daanu comme ni murid yi daanoo.
Damay jooy.
Day jooy ni murid yi jooyee.
Te gis ngeen ma, bi ma solee mbaxana mi rafet na lool.
Nee na gis ngeen bi mu solee mbaxanaam mi mu jàpp ko rafet ci moom lool.
Li may laxasaayu nag bëriwul.
Bu leen tey ma gis sëñ Moustapha Lakaram laxasaayu, bu leen tey man ma gis ko.
Ku ko jaral bëriwul.
Ku ko jaral ci kaw suuf, man sëñ Mountakha laa gis mu jaral la ko nga def ko, bu leen tey ma gis ko Mbàkke.
Moo bëgg a wan rek.
Mu bëgg a wan ne rek.
Ku amul kilifa newu fi.
Ku amul kilifa nekku fi.
Dama doon jàngale rek.
Daf doon jàngale rek.
Sukk naa ci suuf.
Sukk na ci suuf.
Lan mooy bassin?
Nee na lan mooy bassin yi?
Du dara.
Nee na du dara.
Waaw. Te Sëñ Touba dafa génne ci noonu ak diis.
Nee na Serigne Touba li yàqal doomu aadama mu di ak diis daf koo génne ci ñun taalibe yi.
Ñaar ñii nga gis de.
Mu ne ñaar ñi nga gis de.
Lu leen jommal ci àdduna.
Lu leen jommal ci àdduna.
Nekku fi.
Nekku fi.
Ku leen jaral wàcc.
Ku leen jaral wàcc. Bariwul.
Dama waxoon sëñ bi ne ko.
La waxoon sëñ bi ne ko.
Yow rek lay déglu.
Yow rek laay déglu.
Amul keneen.
Amul keneen nag.
Yow.
Yow rek laay déglu.
Bu ne ma woon léegi léegi bi may wax sëñ Moussa sax dama ko ne nu mu leen soobee rek, bu leen neexee ma daal di ànd ak yéen.
Nee na bi muy wax Serigne Moussa dana ko moom daal nu mu leen soobee, bu leen neexee ma ànd ak léegi yéen.
Ndax murit moom.
Nee na murit moom.
Mooy kal mayiti bayna yaday xaasilihi, noonu rek la war a mel.
Mi ngi mel ni aji faatu joo xam ne dafa nekk ci loxo yi ki koy sang, dina ko jàppal fii, dina ko defal nii, dina ko wëlbati nii. Ka koy sang daal mooy choisir nu mu ko soobee mu defee noonu.
Ni ngeen ma def rek.
Kon ni ngeen, comme ni ngeen ko def rek moom sëñ Moustapha.
Loolee laa bëgg a wàcciwaat ci seen kanam.
Loolu la bëgg a wàcce waat ci sunu kanam, gën ñoo wanaat àll waji ci sëñ Muntaxa mi nga xam ne mooy kilifaam di sëriñam.
Wan ko ci, wane ko ci Serigne Touba.
Wane ko ci Serigne Touba.
Sukk ci seen wet ci suuf si.
Sukk ci sunu wet ci suuf si.
Bëgg fu nu bëgg a sànni kàddu.
Bëgg ku nu bëgg a sànni kàddu.
Wala mu xas ñu.
Wala mu xas ñu.
Ñu xam ne.
Ñu xam ne.
Nii leen mel.
Nii leen mel.
Waxtu wu ñu gisee ku nu yilif rek.
Waxtu woo xamee ne gis nañ ku nu yilif.
Ña nga ca kilifteef.
Ña nga ca kilifteef googee.
Du nu ay buur.
Nee na du ay buur.
Yaru ñunu ci.
Yaru nunu ci.
Ay taalibe la.
Ay taalibe lañu.
Loolu moo waral ma laxasaay.
Loolu moo waral tey jii mu def lu jafee gis ci moom ak laxasaayu di xaar ki nga xam ne mooy Cheikh Mahamadul Mountakha Mbacké. Nag macha Allah Mbacké, laxasaay gi daa rafet lool.
Moo taxit ma sukk ci suuf.
Nee na moo ko jaral it mu sukk ci suuf. Sëñ Moussa la kër mu ne groupe ci suuf. Kilifaam rek ko mën a am ci moom. Sëñ Mountakha Mbacké jar na ko.
Am noonu rek laa doon jàngale.
Sëñ Moustapha Lakaram Mbacké nee na àlluwa ju bees jooju la ñu doon bindalaat, dina ko jàngalaat ngir ñu mën koo baamtu ba gën koo mën a tari.
Du ju bees sax.
Nee na du ju bees sax.
Dañ ñu ko jàngaloon rek.
Dañ ñu koo jàngaloon rek.
Ñun ñëpp nu war a tënku ci loolu.
Ñun ñëpp ñu war a tënku ca loolu.
Wuti kilifa.
Wutiwaat kilifa. Nan wuti kilifa. Nan wuti kilifa.
Dañ doyloo Yàlla.
Nanu doyloo Yàlla.
Doyloo yonentam.
Te doyloo ab yonentam.
Tey jaamu Yàlla.
Tey jaamu Yàlla.
Te wéeru ci Yàlla.
Te wéeru ci Yàlla. Te am kilifa.
Ci àdduna ji itam.
Ci àdduna ji itam. Nan wuti kilifa.
Bàyyi coow.
Te bàyyi coow li.
Liggéey.
Te dem liggéeyi. Te am kilifa.
Loolu daal laa bëggoon a wax tey.
Serigne Moustapha Lakaram Mbacké nee na loolu rek la bëggoon a wax tey.
Li ñu def fii lépp.
Nee na li ñu def fii lépp nag.
Def la jëf la joo xam ne.
Jëf la joo xam ne.
Dañuy wanewaat rek.
Dañuy war a waat rek ne.
Njàngaleem Sëñ Tuubaa.
Njàngaleem Serigne Touba ngi nii.
Liggéeyam a ngi nii.
Liggéeyam a ngi nii.
Kee dem ne.
Kee dem ne.
La sëñ Moussa wax léegi ne ko sëñ Abdul Ahad ak sëñ Abdul Akram tey tey moo taxoon tey.
Nee na la ko Serigne Moussa waxoon. Ne ko diggante sëñ Abdul Ahad Mbacké ak sëñ Abdul Akram Mbacké, wayjuru sëñ Moustapha Lakaram.
Ak man.
Ak moom mii. Lii rek a taxoon.
Lam nu boole woon.
Lam leen boole woon.
Laata muy wàcc oto ba.
Laataa muy wàcc ca oto ba.
Dane sëñ Abdul Akram bu dikkaatoon dana bëgg ndax tey taxoon, sëñ Abdul Ahad bu dikkaatoon dana bëgg ndax tey taxoon mu boole leen.
Dane sëñ Abdul Ahad Mbacké bu dikkaatoon dana bég ndax tey taxoon. Waaye sëñ Abdul Akram Mbacké bu dikkaatoon tey jii fekk seen jotaay bi sëñ Muntaxa dana bég ndax tey taxoon.
Tey taxoon bu may jaayante it dama ne ko ne tey taxoon.
Sëñ Moustapha Lakaram Mbacké nee na bi muy jaayante dana ko tey taxoon.
Xam na ne tey taxoon.
Te xam na ne tey taxoon.
Ku ma xam xam ne.
Nee na sëñ Moustapha Lakaram Mbacké mii ku ko xam xam ne.
Du ma wax lu ma gëm.
Du wax lu mu gëmul mukk. Mukk ci àdduna.
Du ma jëw ku Yàlla.
Du jëw ku Yàlla bind.
Du ma wax lu dul dëgg itam.
Du wax it lu dul dëgg.
Loolu maa ngi ciy sant Yàlla.
Moom loolu mi ngi ciy sant Yàlla bu baax.
Lu ma wax rek loolu laa nam.
Lu mu wax rek loolu la namm.
Dogalu Yàlla nag mooy mbir mi.
Nee na dogalub Yàlla nag mooy mbir mi.
Ab jaam la.
Ndax ab jaam la.
Waaye bu dul loolu.
Waaye bu dul loolu.
Xaw na maa mën a waar.
Xaw naa mën a waar.
Kon nag.
Nee na kon nag.
Lépp nag liggéeyu sëriñ bi.
Nee na lépp nag liggéeyu sëriñ bi.
Loolu la ñuy wane nii.
Loolu la ñuy wane nii.
Doyewuñ ko dara.
Doyewuñ ko dara.
Képp koo xam ne.
Képp koo xam ne.
Bi ma ko tàmbalee.
Bi mu ko tàmbalee.
Ba bi mu noppee.
Ba bi mu noppee.
Jël nga sa dara def.
Jël nga sa dara def ci.
Yàlla enregistré na ko.
Nee na Yàlla enregistré na ko.
Su ma ko waxul sama làmmiñ.
Su ko waxut ci Yàlla mi ñëwit.
Loolu moom lu ñu enregistré.
Loolu lu ñu enregistré ba noppi la.
Te lu ñuy fay la.
Te lu ñuy fay la.
Bu Yàlla tax.
Bu Yàlla taxee.
Te yaakaar naa Yàlla tax.
Te yaakaar naa Yàlla tax.
Maa ngi sant ñëpp.
Kon sëñ Moustapha Lakaram nee na mi ngi sant ñëpp.
Di gërëm ñëpp.
Di gërëm ñëpp.
Di la sant.
Sëriñ Cheikh Alioune, sëñ Moussa Lakaram nee na di la sant.
Te bii nga fanaan si.
Ndax nee na bii nga fanaan si.
Ngeen bokk mu ne su ko.
Nee na li ngeen bokk mu ne su koo wax.
Waaye ba Alaaji Mamadou Amin di ñëw.
Waa nee na ba Alxaaji Mouhamadul Amin Baara di ñëw.
Yaa nga.
Yaa nga fa.
Ba mu ko bàyyee dem maam dem ngir nginew yaa fa toog.
Ba mu ko bàyyee dem ngir ginnaaw yaa fa toog.
Ba mu dikk fekk.
Ba mu dikk fekkaat la fa.
Xam nga suñu digg ak sëñ Saliou.
Nee na xam nga sunu diggante ak Serigne Saliou.
Ba muy ñëw ci man naam.
Ba muy ñëw ci moom naam.
Àndu leen waaye yaa nga fa ndax maa nga fa.
Àndu leen waa ne yaa nga fa.
Ba may décoré.
Ba muy décoré sëñ Moustapha.
Nga xam ne 8 fan moo des ci moom ci àdduna.
Nga xam ne 8 fan moo des ci moom ci àdduna.
Yaa nga fa ndax maa nga fa.
Yow Serigne Cheikh Aliou yaa nga fa ndax ma nga fa.
Li ñu denc ci kee, li ñu denc ci kee, li ñu denc ci lu ñu war a mën a tiitaroo.
Li nu denc ci lu war a mën a tiitaroo.
Dañ koy nëbbu.
Xam nga ne dañ koy nëbbu. Waaye buñ ko waxoon rek àdduna tukki.
Moo tax yombul ñuy sukk karam nag.
Man moo tax nag romb yombul ñuy sukka karaam.
Waaye waru gar la.
Waaye waru gar la.
Moom sax dana ma ci reer bu ma fi jógee.
Moom sax dana ko ci ree bu fi jógee nii mu sukkee.
Laxasaay gi sax la.
Ak laxasaay gi xam ne moom la defal, laxasaay gi la koy ree.
Sukk bi moom dama koy def waxtu.
Nee na sukk bu nekk daf koy waxtu bu nekk. Waaye nag laxasaay gi moom dana ko ci ree.
Laxasaay moom yomb.
Nee na laxasaay moom sëñ Moustapha Lakaram yomb la gis de.
Kon nag.
Kon nag.
Waaye sëñ Touba jar na.
Waaye nag Serigne Touba jar na ko.
Yéen kenn amul ku mel ne yéen.
Sëñ Moustapha Lakaram nee na yéen taalibe yi kenn amu ñu mel ni yéen.
Kenn amul.
Kenn amu ko.
Yéen a ne ci kanam.
Nee na yéen a nekk ci kanam.
Yéen ne ci gannaaw.
Yéen a nekk ci ginnaaw.
Yéen a ne ci digg bi.
Yéen a nekk ci digg bi.
Yéen ne ci pegg.
Yéen a nekk ci pegg bi.
Bu ndijoor.
Bu ndijoor.
Bu càmmoñ.
Bu càmmoñ.
Yéen ne ci kaw.
Yéen a nekk ci kaw.
Yéen ne ci suuf.
Yéen a nekk ci suuf.
Yéen a gën ñëpp.
Yéen a gën ñëpp.
Ñii ci nanguwul rek yéen a ko gën.
Nee na ñoom ñii di kilifa yi ku ci nanguwul yéen taalibe yi yéen a ko gën.
Ngeen suñu moroom.
Nee na du ngeen seeni moroom.
Lu ngeen am jox nu.
Nee na lu ngeen am jox leen.
Ngeen xam wax nu.
Lu ngeen xam wax leen.
Lu ñu leen digal ngeen def.
Nee na lu leen digal ngeen def ko.
Yéen ku leen gën kon.
Nee na kon taalibe yi ku leen gën.
Ku jàpp ne moo leen gën perte.
Ku jàpp ne yéen taalibe yi moo leen gën kooka perte na.
Maa ngi leen di sant.
Sëñ Moustapha Lakaram mi leen di sant.
Di leen gërëm.
Di leen gërëm.
Di leen wan ne nag.
Di leen wan ne nag.
Jaamu Yàlla rek.
Jaamu Yàlla rek a fi ne.
Sëriñ bu leen dig lu dul jaamu Yàlla da leen di nax.
Sëriñ bu leen mën di dig lu dul jaamu Yàlla jàpp leen ne da leen di nax ba naxaat.
Jaamu Yàlla ab yonent moomu ko.
Jaamu Yàlla ab yonent moomu ko.
Sëriñ moomu ko.
Ab sëriñ moomu ko.
Yàllaa ko moom.
Yàllaa ko moom.
Jaamu ji leen Yàlla.
Jaamu ji leen Yàlla.
Man kenn yoraluma lu tee nga ànd ak man te jaamoo Yàlla.
Moom Serigne Moustapha Lakaram Mbacké kenn yorelu ko lu tax nga ànd ak moom ba bañ a jaamu Yàlla.
Ndax dama la dul mënal dara.
Ndax dafa la dul mënal dara.
Boppam metti woon du ma la gis.
Nee na bu ci boppam metti woon du la gis.
Su ma wéradi woon it sëñ bi day dugg ñaanal ma dem yoon.
Su wéradi woon it sëñ bi lay dugg ñaanal ko dem yoonam.
Ku koy métti.
Kon ku koy mettil.
Subhaanahu wa taala.
Subhaanahu wa taala.
Bu kenn jëndeb sëriñ wala dara.
Nee na Yàlla bu ko kenn jëndeb sëriñ wala dara.
Topp leen ko.
Topp leen Yàlla.
Li tax nu narganu sëñ Touba.
Nee na li tax ñu narganu ci Serigne Touba.
Topp ko.
Topp ko.
Danoo gis mu def loo xam ne.
Danoo gis mu def loo xam ne.
Bu fekkoon ne pinewuñu nu.
Bu fekkoon ne pinewuñ ñu.
Ne xaatimu nabiyin wa imaamu mursalin ñu xam ne moom la.
Nga xam ne moom yonent Yàlla Muhammad moo mottali yonent ginnaaw ba mu jiitoo yonent ñu xam ne moom la.
Kon dana demee na ne.
Kon dana demee neneen ci ñun.
Waaye sëñ bi moom far na gàttandu.
Waaye Serigne Touba far na nu gàttandu.
Ne xaadimu rasul.
Ne xaadimu rasulillahi.
Abdullahi wa xaadimu rasul.
Abdullahi wa xaadimu rasulillahi.
Kenn defalu ko dara.
Serigne Touba kenn defalu ko dara.
Ñun ñëpp moo nu defal.
Ñun ñëpp moo ñu defal moom Serigne Touba.
Nañ yemaat ci moom.
Nanu yemaat ci Serigne Touba.
Te bañ a déglu rajo yeeg taxawaalu
Te bañ a déglu rajo yeeg taxawaalu kat yi jëmut fenn.
Ak ñi nga xam ne ña ngay te jàkk yi lu ne ñu di ko wax te di critiquer sunu mag ñi.
Ak ñi nga xam ne ña nga ca jàkka ya ba noppi lu nekk ñu di ko wax boole ko di critiquer sunu mag ñi.
Te sunu mag ñi bu doon ñoom ay yéefar la ñuy doon.
Te bu du doon sunu mag ñi ñoom ñëpp ay yéefar la ñuy doon.
Ñoo tuub leen seeni baay.
Ñoo tuubloo seeni baay.
Tuubloo seeni maam.
Tuubloo seeni maam.
Ba ñu tuub.
Ba ñu tuub.
Dañuy nam nabi rek.
Dañuy nam nabi rek.
Mais amuñu xam.
Mais amuñu xam-xam.
Boo ci ko ci andil masala bi.
Koo ci indil ab laaj muy masala.
Masala mu xóot.
Masala mu xóot.
Sama gars yi di ko déglu.
Sunu gars yi di ko déglu.
Léegi nga nërmelu.
Léegi nga nërmeelu.
Làkk arab aw làkk la.
Nee na làkku arab aw làkk rek la.
Bu ci yonent bi bu fekkoon ne yonent bi doonul ab arab.
Nee na bu fekkoon ni yonent bi doonul ab arab bay na sunu borom ne inna ansalna qur'anan arabiyan.
Bu duloon loolu.
Bu du toon loolu.
Làkk la comme làkk yi.
Làkk la comme làkk yëpp.
Bu ci alquran wàccu toon.
Bu ci alquranul karim wàccu toon.
Làkk la comme làkk yi.
Làkk la comme làkk yëpp.
Dégg ko taxut a jege Yàlla.
Dégg ko taxut a Jege Yàlla.
Ndax jaahil yi.
Ndax jaahil yoon yi.
Soaraaw yi.
Soaraaw yi.
Soaraaw bi nga xam ne ay jaahil ñoo ko composé.
Soaraaw bi nga xam ne ay jaahil ñoo ko composé.
Jàngkat yi ko jàng.
Jàngkat yi ko jàng.
Xam nañ ne ay fo ki tappale
Xam na ay foo ki tappale rek la.
Ay ñaxa ca ne.
Ay ñax ak ña.
Ay ñaxa ca ne.
Ay ñaxatane.
Ay ñax yu sax.
Ay ñax yu sax.
Ay déeg.
Ay déeg.
Ay taataa.
Ay taataa.
Ay gëléem.
Ay gëléem.
Ay jigéen.
Ay jigéen.
Sàngara.
Sàngara.
Rek la ñuy woy.
Loolu rek la ñuy woy ñoom soaraaw yi.
Loolu boo demoon séeréer yi gis ko.
Loolu boo demoon ci séeréer si gis ko.
Boo demee ci pël yi gis ko.
Boo demee ci pël yi gis ko.
Boo demoon ca bambara yi fekk.
Boo demoon ca bambara yi fekk ko fa.
Boo demee faneen fekk ko.
Boo demee feneen it fekk ko fa.
Nu ñuy wàccee jigéen.
Nu ñuy wàccee jigéen.
Nu ñuy fexee ba naan sàngara ba màndi.
Nu ñuy fexee ba naan sàngara ba màndi.
Loolu rek moo ca ne.
Loolu rek moo ca nekk.
Nu ñuy def ba fo.
Nu ñuy def ba fo.
Loolu rek a ca ne.
Loolu rek a ca ne.
Ay arab lañ.
Tey arab lañu.
Ñoo gën a dégg ñëpp arab.
Te ñoo gën a dégg ñëpp arab.
Dégg nga sëñ Cheikh ni mu koy wax.
Dégg nga Serigne Cheikh ni mu ko waxee.
Kon loolu.
Kon loolu.
Nanu toogaat te lin am ci sun xam-xam ak as néew.
Nanu toogaat te li ñu am ci suñu xam-xam ak as néew.
Te mag ñi dugal ko ci ñun.
Te mag ñi dugal ko ci ñun.
Magi lislaam yëpp.
Magi lislaam yëpp.
Ñëpp laa wax.
Ñëpp la wax.
Boo tuddee tariix sax day gàtt.
Boo tuddee tariixa day gàtt.
Ndax faaw nga boo limee nag ñëpp a baax.
Waaye nag mag ñëpp a baax.
Ku critiqué mag ñi baaxoo.
Képp koo xam ne yaa ngi critiqué mag ñi baaxoo.
Ñun mag ñi la am.
Ñun mag ñi la ñu am.
Ñooy sunu lépp.
Ñooy sunu lépp.
Bu toon ñoom.
Bu du toon ñooma.
Duñ doon dara.
Duñ doon dara. Nan yemaat ci mag ñi.
Te jàppaat nag bu baax.
Te jàppaat nag bu baax.
Réew mi.
Réew mi.
Bañ ko yàq.
Te bañ koo yàq.
Bañ ko daggate.
Bañ koo daggate.
Réew mu amul kilifa rek perte nga.
Réew mu amul kilifa rek perte nga.
Nañ toppaat ci ñooñ ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk àdduna ci sunu wet.
Nanu toppaat ci ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk àdduna ci sunu wet.
Ñun xam nga du ñu mën a digal loo xam ne fekk Yàlla digaluñu ko.
Ñun xam nga duñ ñu mën a digal loo xam ne fekk na Yàlla digaluñu ko.
Du ñu mën a tere it loo xam ne fekk Yàlla tere nañu ko ba noppi.
Du ñu mën a tere loo xam ne fekk na Yàlla tere nañu ko ba noppi.
Waaye ñoom ñoo fi nekk.
Waaye ñoom ñoo fi nekk.
Te sañuñu loolu.
Te sañuñu loolu.
Ginnaaw mënuñu noo bàyyi loo jaamu Yàlla.
Ginnaaw mënuñu ñoo bàyyiloo jaamu Yàlla.
Mënuñoo moyloo Yàlla.
Mënuñu ñoo moyloo Yàlla.
Ci des doxalinu àdduna.
Li ci des doxalinu àdduna rek la.
Buñ ko xamul ñu xam.
Buñ ko xamul ñu xam ko.
Buñ bañee juum.
Buñ bañee juum.
Nañ topp.
Nañ topp ci ñoom.
Kon daal laa bëggoon a wax.
Serigne Moustapha Lakaram Mbacké ne loolu daal la bëggoon a wax.
Ndax bis bi daa riis.
Ndax nee na bis bi dafa riis.
Mais fu may jëlee ci bis bi
Te fu muy jëlee ci bis bu mel nii. Nee na xamu ko.
Asalaamaaleykum.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Jërëjëf bokki jullit yi, jërëjëf bokki taalibe yi. Lii mooy liñ leen jëlale woon fii ci Afe Mbàkke ni ngi ci alxames si tey jëlee dëppoo 17 ci weeru février ci atum 2022, yemoon ak kii di Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbàkke, xalif général kullu murid, jóge woon fële ca Poroxaan, ñëwoon fii ci Afe Mbàkke, gane si woon, nemmee ko si woon taalibeem, xaritam, soppem di Serigne Moussa Mbàkke moom Serigne Abdou Lakaram Mbàkke. Mbokk yi, jataay bi nag dañuy delloo 10 at ci ginnaaw bi nga xam ne Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbàkke, xalif général kullu murid, amaloon na jataay bu mel nii ci dëkk bi, séqoon ko ak Serigne Moussa Mbacke moom Serigne Abdou Lakram, ak Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Alioune, ak Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdoul Khoudous, ak Serigne Cheikh Anta Mbacke Daaru Salaam. Te mboolem la mu leen dénkoon ci jataay boobee, mel na ne jataayu tey bile da koy gën a firndeel. Kon li ci des mooy dellu di ko ñaanal moom Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbacke, sunu borom yàggal ko fi lool te mooy ko wér, ba mbooleem naal ak yéen yi nga xam ni am na ko ci liggéeyal Serigne Touba Xaadim Rasoul, yàlla na ko mottali te ànd ko njabootuk Serigne Touba gi ak taalibe yi. Kon yéen bokk yi ñu doon déglu ak bokk yi ñu doon seetaan ci seen réseau DTL, Jant bi FM, Ceeñeer FM, Leer gi FM, bokk yi ñu doon seetaan ci Jant bi TV, lii mooy li ñu leen jëlale woon fii ci Afe Mbàkke ci teewaayu sang bu tedd bi di Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbàkke, ñëwoon seet si xaritam, wëllëreem, dib taalibeem di Serigne Moussa Mbàkke moom Serigne Abdou Lakaram, ci teewaayu mbooleem taalibe yi, xarit yi, soppe yi, wëllëre yi ak mbooleem am di jàmm yi. Di ñaan Yàlla ñu yàgg koo teewe ay at yu bëri lool. Dellu itam di ko ñaanal moom Cheikh Mahamadul Muntaxa, sunu borom yàggal ko fi lool te mooy ko wér. Di ko ñaanal itam xaritam, wëllëreem, dib taalibeem, bokk ci jàmbaar yi Serigne Touba yi di Serigne Moussa Mbacke moom Serigne Abdou Lakaram ak mbooleem njabootuk Serigne Touba Xaadim Rasul gépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.